Salaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne yenn yi ak ñàkk jom lay bëgg a nuru nag ak yàpp sénégalais yi si dëgg dëgg dëgg. Yow naka ngay doone ab député, premier ministre di ñëw assemblée nationale, ñuy def question actualité, nga daw xaddi jël say bagage ne da ngaa boycotté, da ngaa gedd, bëgg a sonal nit ñi ci ay conférence de presse. Loolu yëfi ñàkk jom la, yëfi yépp sénégalais yi la aussi quoi. Parce que député ñu lay fay alalu askan wi, jox la passeport diplomate, di la jox tous les privilèges yoo xamante si nii député da koy am. Premier ministre de Sénégal di jàkkaarloog askanu Sénégal ci question actualité, nga am ak ñàkk jom ak ñàkk fayda ne da ngaa boycotté, doo dem. Kon nag yàpp sénégalais yi weesuwul ngay fay ay taskatu xibaar ñuy ñëw nga naan da ngay def point de presse. Loolu safewut, da ngeen a yabaate. Yabaate kese nga def Thierno Alassane Sall, yabaate képp laa la wax moom nga def, defoo leneen. Mérité wu leen mandat wu askan wi, mérité wu leen xaalisu réew mi ñu leen fay, mérité wu leen ay passeport diplomate. Yi ngay wax nii fa mu gënoon a safe mooy nga dem jàkkaarloo jeeg Sonko ca biir assemblée nationale ba. Mais ñaari yoon nga jàkkaarloog moom mu rukk la ba nga nooy nga ne du fi ñette. Bëgg a sonal nit ñi ci ay conférence de presse yu dul jeex, ay point de presse. Bu ñu sonal, jàllal ca àll ba, demal ba Caaka Njaay nga tëdd fa. Sa xol bi ci dagg lay dëkk, parce que da nga nanguwul li Yàlla dogal. Li ngay wax nii amut sens. Xam nga fan lay amee sens? Moom mooy ca digg assemblée ba, fa dallinkóor ga mu xabatan gu mag gi samp, foofu ngay dem samp, laaj parole, ñu jox la parole, nga wax mu jóg indi la argument yu leer naññi. Wàllum pétrole bi li nga ci jëf, boo bëggee xam question d'actualité bii di dem bii di ñëw, demal nga joxe question, dana la ci tontu ba mu neex. Dama bëgg nga xam ne mu xabatan gi gaynde gu mag gi mooy boroom assemblée bi di boroom réew mi. Fu mu boof du ngeen fa jaar, da ngeen di bàyyi ba mu jàll rek ngeen di mbow mbow yi, te bàyyi ba jaan jàll nag ngay topp ci watis wi di dóor, amul benn sens. Da ngay xool jaan ba gis ko doo ko dóor, waaye bàyyi ba jaan jàll nga topp watis wa di dóor taxul jaana dee. Amoo benn fulla, amoo benn fayda, yab nga sénégalais yi. Mënoo nekkub député di fayee ko alali sénégalais yi, war a dem ensemble, demoo ensemble, bëgg a toog ci micro yi, takk rajo yi di mbër mbër yi, du fi amee. Li ngay wax fan la safee? Ci kanamu mu xabatan gi gaynde gu mag gi dalinkoor gi, foofu la safee. Waaye doo def sa yëfi buqat, seen yëfi ragal ngeen def ko daw génn saako yi. Sëñ bi sa waay rukk foofu ba mu nooy, kenn amul loo wax, ngeen bëgg a génn ci conférence de presse yi di sonal nit ñi ak wax ju bari. Loolu ce ne passera pas fii ci réew mi. Assemblée nationale faw ngeen jël fa ay matuwaay. Gis nga leen nag jom sax moo ko dul maye ak ngor. Nit mënoo taxaw ne da ngaa boycotté benn mbir. Premier ministre doo jàkkaarloog moom, da ngay daw. Mu ñëw assemblée ba dem nga topp ci rajo yi di wax. Loolu portel presse la tudd, moom la ko tubaab bi di woowee portel presse. C'est pas le sens. Yëf boo koy xeex da nga koy xeex fam safe. Lundi ca lundi ba ca altine ba daa xëy ñëw 10 heures jim leen wax moom ne na tëll ci saalu assemblée nationale bi toog ne question yi laay déglu. Ku posé question mu tontu la ca nam la war a tontu, waaxu delluwaat place am toog ba beneen ñëw. Génn wëqe daw, génn saako yi dugg mbooy gi ba heure bii ngeen di génn takk rajo yi di mbér mbér yi di mbërti mbërti. Amal fulla am fayda te respecté sénégalais yi. Xaalis bi ñu lay jox nga jéem koo noo ko mérité. Passeport diplomate bi ñu la jox tamit nga xool noo ko mérité. Carburant bi ñu lay jox nga xool noo ko mérité. Tous les privilèges yaa ngi ciy jot assemblée nationale. Amal fulla am fayda. Rib baa ngeen yi dunde moo waral mënoo leen a am pain bu baax, mënoo leen a am wér-gi-yaram gu baax.
Alali Sénégal ji ngeen di sàcc di ko lekk te du ngeen liggéeyal Sénégalais yi. Parce que un député naka lay taxawee di abandonné Assemblée nationale? Ñu war a jël ay matuwaay yu mat sëkk. Koo xam ne demoo fenn, toog fii, ñëwoo naan damaa boycotté, xoola ñu tekki sa ndombal tànk jox ko keneen. Réew mi ci boppam ñi koy liggéey lañ koy jox, te loolu ci xeeti toog muy dox yi la bokk. Toppal fële, sa xol bi bon na trop.